Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Barkeb Cheikh Mouhamadou Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Mbacké, njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ñoo sukk fii ci sa kanam, muy mbooloo mi nga xam ne moo lëkkale mbooleem buntu këri Cheikh Moustapha yi, ñu di ko tuddee Diwaanul Muridina, ci njiital sa xarit, sa wëllëre, sa doomu bàyyi Sëriñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma. Ci bëccëg la ma woo, waxoon ne dafa am ngant moo tee sax mu ñëw ci bisu Sëriñ Mor Seck bi, ba ñun la joxoon ndigal ñu dem teewale ko ca ñaan ga. Ñu ñëw nag di la siyaar, siyaare boo xam ne buntu kër yépp la, ndax ñëpp laa fi jàkk, ñëpp laa jàkkaarloo, mbooleem buntu kër yi ñoo ngi jàkkaarloo ñoom, ñu ñëw di la siyaar. Siyaare bii ñu fas ci sag yàgg fi lool, yàgg fi lool, ak mboolem say mag ak say rakk ak sa waajur wu tedd bi di Serigne Ahmadul Muxtaar ak mboolem ñi nga xam ne rek ñooy njabootu Serigne Touba gi. Ñu sàkku nag mboolem wax ne ñoo ngi sàkku ci siyaare bii nga ñaanal nu sunu borom tabaaraka wa taala, ginnaaw bu mu nu ko nangulee mu defal nu ci loo xam ne waxtu nekk dañuy sax ci bëgg-bëggub Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ndax waxtu nekk dinaa ko faral di wax, ndax ëttub Sëriñ Ibra bii ku fi toog war ngay netti lam doon wax. Waxtu wu ne danaa koy wax, waxtu timis ay jamonoom, man Sëriñ Bassirou Sylla imam, Sëriñ Xabaan Mbay, Sëriñ Moustapha Diop député, buntu bii ci sowu bu ma saa julli timis foofu lay toog. Ñun li ci ëpp foofu lañ daan waxtu timis ñëw dagg ko foofu ngir di ko siyaare. Loolu mu leen waxoon ne moo na ko waxoon, moo ne woon sëñ Ndaam, mu ne ko Mbàkke, mu ni bëgg-bëggu Cheikh Moustapha bi faw maam, waaye ña Yàlla dogale mu amee ca ñoom ñoo am tawféex la ñu doon. Kon nag Mbakke mu ngi ñaanal bu baax, loolee Yàlla na amee ci nun te ngeen yàgg fi lool. Waaw, ñi ngi sant nag ñëpp di ñaan nga ñaanal nu siyaare bii suñ borom dugal ko ca siyaare ba nga xam ne gaaña jóge woon fii fekk sëriñ ba Sarsara, loolee mu leen waxoon, inna lazina illa Sarsara xat xasadoo siyaarati faaraxoon daareen aw sara, nga ñaanal nu suñu borom mu defal na ko ci suñu siyaare bii. Noo ngi maanaam di la seereel ak cant ci sëriñ Mor Seck Murid Sadiq. Lii muy njabootu Cheikh Moustapha gi ànd doon benn, liggéey na ci liggéey boo xam ne liggéey mënu ko féete kaw waxtu wu nekk. Te li may wax mbooleem ñun ñi ñëpp, du ma ne ci kër gi dong, waaye mbooleem buntu kër Cheikh Moustapha yi kenn ku ne mën ngaa seere lii ne Sëriñ Mor jëf na ci jëf joo xam ne jëf mënu ko féete kaw. Kon nag noonu la koy siyaare, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala fa mu nekk gënal ko fi mu jóge ci barkeb Cheikh Ibrahima Mbacké. Te ñoo ngi ñaan nga yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daayira Miftaahu Anwaar Shahada di daayira plombier yi nga xamante ne ñoo lëkkaloo ci diggante Mbàkke ak Touba ci njiitul Sëriñ Abdoulahi Diagne mii. Mu mel ne 1993 La Sëriñ Saliou Mbacké joxoon ñu tur wa, waxoon ñu na ngeen ma jàppale ci ndox mi di tuuru ci dëkk bi. Daal di nuy wax kàddoom ya nenu diirub yéen a ngi may jàppale ci ndox mi tuuru ci dëkk bi de, na ngeen xam ne fu ngeen nekk maa ngi ànd ak yéen. Boobee ba léegi nag nu ànd ca loola, waaye jàpp Sëriñ Saliou ga la ñuy gën a firndeel ne moo ci nekk, ndax ëtt bii nu toog tey muy waxtu wu ne mbaarum Sëriñ Fàllu sax lañ tàmbalee réunion ba ci mbaarum Daaru Xuddoos mi. Waaye sang bu tedd bii moo nu jox perisaak bi nga xamante ne mooy sees bi nu fi réunion. Moo waral mboolem daayira bi yëkkati cant goo xam ne lott nañ ci sax nun ñi koy jàllale, ndax seen xol sedd na guy ci Sëriñ Seex Ahmadou Mbacké moom Seex Ibrahima Mbacké. Mu ne ndax sees bii nuy réunion de, sëriñ bi danoo xamal ne noog taalu bi yi nga xamante ne ñooy so ci biir kër gi noo yem benn wàccuwaay ci biir sees bi ci biir kër gi. Te kenn ku ne xam na plombier ni mu baree ay bagage, te bagage yooyu nuy jottali sëriñ bi ak cant goo xamante ne ci di ko seeral mbooloo mi, cant goo xamante ne mboolem daayira Miftahul Anwar Sahada di daayira bi lëkkale plombier yi ci diggante Mbàkke ak Touba ne amel nañu sëriñ bi ak cant goo xamante ne xam nañ fu mu tàmbalee waaye xamuñu fenn fu mu yem, ndax gis nañ téye gi ci saayir waaye gis nañ téye gi ci baatin. Ndax réunion bi ñuy def wala ndaje bu ñuy mën di def, sees bii munu jox nu di ko fi def, danoo xamal ne noo taalibe yi jóge ci biir kër gi noo ci yem benn wàccuwaay, nenu lépp lu ngeen fi bëgg a def mën ngeen ko fee def. Sa jàppale ñu nag saayir ak baatin, fépp fu ñu toll tam ñu ngi yëg jàpp gi nga xamante ne jàpp na ko ci mbooloo mi ci saayir ak baatin, ci teewaat ndigalul Sëriñ Abdou Diagne mi nga xamante ne mooy président daayira Miftah Anwar Sahada. Mu ne ñëpp ñu ngi sant cant goo xamante ne xam nañ fu muy tàmbalee waaye xamuñu fenn fu muy yem, di ko sant Sëriñ Cheikh Mbacké, waaye di ko jotal tam Mbacké ak cant goo xamante ne taalibe yii nu bokkal ëtt bee nga xamante ne ñooy moom ëtt bi, waaye ñoom it day Mbacké noo ngi lay jotal ak cant goo xam ne xam nañ fu mu tàmbalee ci ñoom waaye xamuñu fu mu yem, ndax yaatal nañ ñu yaatal goo xam ne nook ñoom ñiy dox ci ëtt bi noonee nga nu ko waxee, waxee leen ko na noonee lañ ko defee. Mbooloo mi nag noonu man na ngeen leen sant bu baax, ndax muy jàngalekat ya di taalibe yi nga xamante ne dañ fay def seeni réunion di fa liggéey, amu ci yenn yoo xam ne danañ fa teg dara ñu ñëw nañu toppale leen lii wala déedéet. Fu ñu fekk ñu toog danañ seet feneen toog fa, buñ feesee sax danañ dem feneen. Mbàkke noo ngi lay jot li cant gi mbooloom daayira Miftahul Anwar Sahada di jot li ne ñii nga xamante ne ñooy taalibe yi ñu bokkal ëtt bi day Mbàkke lépp loonu yaatal ñoom it yaatal nañ ñu yaatal bu gën a kawe noonu. Di gën a feddali ay cant nag bu baax, ndax ba barki dem boo njaay rek bi ñu daje ak Touba ci kanam ci sees bi, daa yebal Sëriñ Sawru Mbay mi ak Sëriñ Abdou Khadir Mbacké mi mu teew fa, te daa waxoon ne jëmmam moo bëgg na ñëw. Kon Mbàkke noo ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom guddal sa fan, wéral say cër ci barki borom Touba.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,